Or di PMC na leen jox ay xëy, waaye itam fexe ba de leen gunge ci seeni dundinu bés bu ne. Ñu daal di bàyyi ñu ñuy tuddee ay prisonniers politiques, di kuréel boo xam ne ñu ngi koy tuddee COLIDEP. Ñoom ñoo fas yéene amal tey marche ci àjjuma jile ci kanam gannaaw julub juma, 3 waxtu ca place de l'Obélisque, rond point bu BCEAO. Gannaaw ba ñu fasalee liste ñi bokk ci HCCT, kuréel bu boole élus départementaux fii Sénégal di ANED, ñoom tamit dañu wane seen i naqar, mer ba futu, ndax amul kenn ci ñoom boo koo xam ne dem nga bokk ca HCCT. Ñu nag jàpp ne dañoo fas yéene nas ab plan ngir dal wane seen i bopp. Ñuy faral di faat xale yu jigéen ba ci ay soxna, waral ba yëfi jaaxal lu bare bare ci askan wi. Yuxub wàllu ndaw yi di ay xale yu jigéen, waaye tamit seen i yaay. Ci biir xibaar yi, ab jën bu ñu tuddee lot wala buun dañ ko tere foofe ca Mauritanie. Ministère bu réew Mauritanie nag bu yor napp mi ne daal dañoo gis ne lam fay wàcc bëri na lool ci géeju Mauritanie, waaye nag ay njàngat yi ñu ci amal dafa daal wane ne kilifa yi foofe daal dañoo gis ne am na tooke bu doy waar ci boobule xeetu jën. Reportage ca Soumbédioune, foofu nag ne nappkat ne jarul nit ñi di tiit ndax xeetu jën googee du mës a egg ci marché bi. Ñaaral pàcc xibaar tàggat yaram den ci ànd ak Youssouf Bodian, waaye tamit xibaar bi ak Georges Déthié Diop. Ci njaxtalu xibaar yi, gis-gis HCCT gannaaw ba ñu amalee beneen liste, ban bilan la ñu mën a am ci bii weesu woon, wala tamit ban liggéey la ñu mën a xaar ci boobule kuréel wala institution wala bànqaas réew mi? Ci technique bi Aliou Ba, Yacine Pouye moo fexe ci digital ba. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dañ koy tàmbalek doxum ñaxtu bi nga xam ne COLIDEP di kuréel bi taxaw ngir ñu bàyyi ña ñu tuddee ay ñi ñu noot ci politique nekk ci prison yi, di nag manifeste boo xam dañ ko fas yéene amal tey ci àjjuma ji gannaaw jullu juma bu 3 waxtu jotee foofee ca place de l'Obélisque. Di nag dox ñett boo xam ne préfet da ko dal di autorisé. Ñu waxtaan procès bi nga xam ne moom mooy ndawi Mako ca commune bu Tomboronkoto ca Kédougou. Audience bi ubbi nañu ko ca tribunal bu Kédougou tey ci suba. Lu mu néew néew 40 ndaw yu ñu toppee booloo ngir dem dal di amalay càcc, waaye tamit di yàq li nga xam ne ñeneen ñoom ñoo ko dal di moom. Ñu tegal loxo gannaaw manifeste bi ñu amaloon foofe ca Mako ngir laaj ab société aurifère di yëngu ci wàllu or di PMC ne da leen war a utal ay xëy, waaye tamit fexe ba daal di leen a gunge ci seeni dundin bés bu ne. Des ba tey ci wàllu yoon, ka nekkoon ñaareelu questeur Assemblée nationale ne daal dafa fas yéene plainte kii di député bi di Abbas Fall, ndax coordonnateur bu Pastef dafa yëkkati woon ay kàddu ne moom mii di Awa Niang dafa daal di commandé ay macaron yoo xam ne daal da koo jagleloon ay député yu pouvoir bi rek ci 14e législature bi, mu daal di ko defaree 100 million suñuy koppar. Mu nag jàpp ni loolu ay kàcc la, du ay kàddu yu wër. Waral nag ba ki fi nekkoon député daal ne article jëm ci wàllu woowee dafa daal di leer, lu dul 15 million génnewu ko ngir daal di amal yooyu le macaron. Awa Niang moom moo nekkoon tey gànnu Babacar Fall ci RFM Matin.
Man Awa Niang, depuis 10 ans musuma signé benn marché bu 100 millions à l'Assemblée nationale. Ak marché lu mu mën a am, musuma signé marché 80 millions à l'Assemblée depuis 10 ans. Man bu may commander, j'ai le plein droit de commander. Man en tant que deuxième questeur, lu tax may commander mooy ñoom dañoo jëm ci benn ouverture solennelle, ñu war a commander ay écharpe. Commande écharpe yi jaarul ci man parce que dama demoon voyage. Bi ma nekkee voyage, ñu woo ma, SG woo ma, dañu soxla ay pins. Ma boole leen ak fournisseur, ñu indi leen pins. La facture pins yi, bu ngeen ko gisee, da ngeen di xalaat ne ñii vraiment fu nu jëm baaxul. Pins, nan la ñuy mën a xalaatee pins ak macaron, facture de 100 millions, fan la tege? Man maa war a commander, ñoom waruñu commander, parce que ba jour installation, Awa Niang moo nekk deuxième questeur.
Léegi marché bi ñaata la? Nee nga du 100 millions, ñaata la?
Marché bi du 100 millions. Marché bi waruma toog ci plateau sax di wax, mais pour leeral Sénégalais, parce que comme dañuy dem justice te ay chiffres la ñuy yóbbu. Marché macaron 8 millions 100 la. Marché pint 3 millions 200 mille. Ana lan moo fi 100 millions? Pourquoi ñuy accuser gratuitement nit ñi comme ça, mu yomb ci ñoom? Loolu c'est pas sérieux. Di wax rek ne lii mënuma ko ñàkk wax, parce que buñ la tuumaalee, il faut nga génne. Mais ku dem assemblée, li ma wax c'est vérifiable, te dinaa dem fi ma war a dem ci mbaxana doone benn. Bu boobaa Abass Fall dina xam ne li mu wax vraiment waru ko wax.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Woyal ANPEJ, ANEJ ak ANAM wala ANAMO bokk nañu nag wala ñu laata ñu fay yegg si ñu ñëwaat ci ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Diabakhate. Bu dee yegg si na, ñu wax ci li nga xam ne moom mooy Lu jëm ci wàllu yoon, ndax tey suba lañu daal di ubbi foofe ca Kédougou procès bu jëm ci ndaw yi Mako toll ci 40 ñu teg loxo, waaye ñu ngi leen di toppee nag daal di booloo ngir di sàcc, waaye itam di yàq li nga xam ne moom la ñëpp daal di bokk. Ñu daal di ubbi procès bi nag ca tribunal bu Kédougou tey ci suba. Ñàkkul laata ñu joxal xibaar ñu ñëwaat ci ak Ibrahima Jabaxate. ANPEJ maa ngi doon wax léeg-léeg ak ñi di waa ANEJ wala yagsi na. Ibrahima Jabaxate, maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Allo Ibrahima Jabaxate, allo.
Allo, oui.
Jabaxate, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Alaaji Seydou.
Yaa ngi foofee ca tribunal bu Kédougou gannaaw ba ñu ubbee procès bi jëm ci 40 ndaw ñu tegoon loxo foofee ca Mako ci ay manifeste ñu amoon, yàq li ñeneen moom, waaye tamit daal ñu daal di amal ay càcc. Yëf yi fan la mujj jamono jile?
Ah, fu mu nekk nii ba léegi ñu ngi wéyal procès bi, audience spéciale bi nga xam ne moom la ñu jagleel mbir mi. Ki ñu njëkk a woo mooy kii di colonel Babacar Sadiq Seck, officier de protection à la retraite bi nga xam ne moom moo yore kaaraange ngi fale ci PMC. Bi ñu ko woowee, ñu laaj ko mbir mi naka la demee, parce que moom fekkee na moom moo jiitoon, moom moo nekkoon ci beneen oto bi. Nee na moom ci boori 3h30 du matin la xale yi nga xam ne yoroon ay cagoule, maanaam dañu nëbboon seen kanam, yore ay arme de cinquième catégorie, daal di ériger ay barrage, commencé taal. Bi ko président tribunal bi laajee nag est-ce que ci xale yi nga xam ne ñoo taxaw fii ci bar bi, est-ce que xamee nga ci benn xale? Mu ne déet, mënuma noonu xamee ci benn xale, waaye seen baat dafa mel ni bi ñuy wax ni dafa mel ni moom laa déggoon keroog. Bi président bi jëlaate kaddu, laaj xale yi est-ce que bokkoon nañu ci acte de vandalisme yi ak ay réunion yi li ni mel. Xale yi yëpp daal dañu nii nee na ñoom bokkuñu, mosuñu bokk ci benn manifestation foofu ci Tomboronkoto wala ci Mako. Waaye gilaaw, comment dirais-je, kii di procureur de la République bi mu jëlee kaddu gi, non seulement dafa ne xale yi bokk nañu ci manifestation yi, waaye aussi daan na ñaan na kii di président tribunal de grande instance bu Kédougou mu daan membre yi nga xam ne ñoo nekk ñooy jiite kuréel Collectif des forces vives. C'est ainsi que ñaan na kii di président bi, di coordonnateur bi, mu ne ko na daan kii di Sidi Dem 2 atu kaso dont 2 mois ferme. Moussa Camara ki nga xam ne moo topp ci moom, 2 atu kaso dont un mois ferme. Doudou John Dramé ki nga xam ne moom moo yore Ñoxalu FM fale ci Tomboronkoto, ñaan na président bi mu daan ko 2 ans dont 6 mois ferme. Ibrahima Diallo moom nee na ko 2 ans dont benn weer. Ablaye Diallo 2 ans dont 2 mois. Mamadou Diallo nee nañu ko moom instigateur la, ndaxte principal CM la, autorité administrative la, waroon na avertir bi réunion bi amee. Comme defu ko, mu ngi ñaan kii di président tribunal ñu daan ko 2 ans dont un mois ferme. Enfin Balla Moussa Daffé ki nga xam ne mooy jiite xale yi fële ci Tomboronkoto, kii di procureur de la République ñaan na président bi mu daan ko 2 ans dont 2 mois ferme. Mu nekk ni plaidoirie ñu ngi fi. Ba léegi procès bi mu ngi wéy fii ci tribunal de grande instance bu Kédougou. Su fekkente ne amoo laaj, ma dellu ci biir salle bi.
Dinañ ci ñëwaat, Ibrahima Jabaxate. Xam naa ne ci jamono ji lee ñoo ngi ci audience yi ci kanam, incha Allah. Jaajëf Ibrahima Jabaxate. Woyal ANPEJ, ANEJ, ANAM di ay agence yu ñu tasoon 2014 ba doon fàttalikoo ña fa nekkoon nag wane seen i naqar ne kenn respecté wul li nga xam ne moom mooy ay tegtal yu ñu réew mi tegoon ci taabal gi jëm ci ñu jël leen yóbbu leen ca fonction publique. Ñu ngi toll ci lu mu néew néew 227. Ña nag ñu ngay dund dund gu doy waar, taqale gu doy waar. Ki yor seen i kàddu di Madia Sène ak Ndongo Ka.
Dañ fi daje tey pour wax dëgg Yàlla, fàttali président de la République coono yi mu teg agent yi, muy FNPJ, ANEJ, ANAMA ak AGEP. 9 janvier 2014 la génnee décret dàq 227 pères de famille, ndaw yi nekkoon di wutal ay ndaw liggéey, mu dàq leen. Te loolu nag, lui en tant que président de la République amoon na volonté pour régler problème bi de façon définitive, mais malheureusement ay services am, à commencer par le ministre de la Fonction publique et son directeur général, dilatoire la ñuy def. Presque chaque 2 semaines j'entre en contact avec ce directeur général de la Fonction publique pour lui lancer un message. Bu liste génnee, mu ne bii di ñëw di ngeen ci topp. Bu beneen liste génnee, bu ne bii di ñëw di topp. À quand? Président daf ne woon 227 ex agents yi nañ dugg ci fonction publique bi, parce que moo leen dàqoon te ay contrat à durée indéterminée lañ yoroon, nañ leen jëlaat ñu liggéey, parce que dañu yor ay famille, ñii dañu yoroon ay location, ñii jël ay prêt banque. Du coup mu dàqale 9 ans durant, solution amul par rapport à ce dossier. Donc dañ koy lancer un appel pour que Moustapha Ba mi nga xamante ni moom mooy ministre des Finances, moom mi nga xamante ni moom moo fi nekkoon directeur du budget, moom ak le premier ministre Amadou Ba ak Antoine Diome, ex agent judiciaire de l'État, actuellement nii muy ministre de l'Intérieur, ñoom ñii lañ toogaloon ci table, waxtaan ak ñoom sur un protocole. Je me rappelle Amadou Ba, ce qu'il disait, c'est quoi? On va discuter à l'amiable, faire ce qu'on appelle une co-construction. Waa bi yoon mooy jóg bi mujj. Dañoo sonn, dañoo tàyyi, dañoo lot. Moom moo tax ñuy def ce cri de cœur là avant que ñuy passer à l'étape supérieure.
Ñi xob wàllu askanu Dionewar ci île du Saloum ne nag pont ba leen doon dimbali ñu yegg si seen gox boobee nag dafa daal di màbb, maanaam dafa bàyyi gannaaw nag taw yu metti ya fa jaaroon. Maire bi ak kuréel bu ñu tuddee Dionewar Solidarité di yuuxu wàllu. Am na tagu jabi moo ñu koy leeral.
Sooy dem Dionewar, soo wàccee ci gaal gi, faaw nga jaar ci pont bu ndaw bi ngir mën a dem ca dëkkuwaay. Pont boobee nag, ab association bu tudd Dionewar Solidarité ñoom ñoo ko fa tabax gannaaw ba ñu defee ay cotisation. Pont boobu nag moom moo daanu 3 fan a ngi nii. Lamine Cissé Diène moom mooy président association Dionewar Solidarité.
Waaw, pont bi de mooy daanu si taw passé si guddi 18 jëm 19 octobre 2022 vers 21 heures. Mu amoon benn borom gaal boo xamante ne dafa teeroon si tefes bi, wàccee machine am ba dellu siwaat, fekk pont bi daanu.
Pont bu ndaw boobu nag, fi ñu ko tabax ci dëkk ba, moom moo doon tax nit ñi di fa jaar di mën a dem itam ci hôtel ya nga xam ne ñoom lañ fa tabax. Daanu gi mu daanu nag fi mu ne dafa tax ba ñoom ngir ñu déplacé wu ay problème yu mag la leen di indil.
Dañoo nekkoon si jamono boo xamante ne metti woon na trop, surtout si ñi nga xamante ñooy jigéen ñi, surtout jigéen ñu wérul ñi ak màgget ñi. Yenn saa yi sax soo amee malade, pour évacuer ko problème la doon doon. Kon ñu xalaat ne il faut ñu def fële pont pour mun a soulager population yi.
Kilifa yi nga xam ne nag ñoom ñoo ŋànk mairie ba foofu di wax ne conséquences yi nga xam ne moom la daanu pont bi indi yu bëri la, waaye nag ci Dionewar dafa jot fi mu ne ñu tabaxal leen ab ponton bu mucc ayib ab ngir rek askan wa di mën di dem di dikk ni mu leen neexee. Lansana Sarr nag moom nee na nguur gi la ciy xaar, moom mooy maire Dionewar.
Muy loo xamante ne lu metti la, pont bi nga xamante ne moom moo doon servir de départ et d'arrivée pour képp koo xamante ne bëgg ngaa dem de l'autre côté muy Jifeer pour mën a jàll. Ñu ci woo kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk réew mi, buñ koy defarit ñu def ko ci ay xalare yoo xamante ne ñoo gën a mucc ay ci côté dëgërlaay, mais également aussi ci côté sécurité.
Dionewar nag ñoom itam am na beneen jafe-jafe boo xam ne mi ngi leen di menacé, moo di géej gi nga xam ne day avancé saa su ne di wutali dëkkuwaay ya. Ñoom ñu ragal ne nag buñ ci jógul itam dana leen indil yeneen jafe-jafe. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ñu waxtaan ci HCCT di Haut Conseil collectivité territoriale. Xam nañu ña ko ŋànk benn bokk yaakaar daanaka moom moo ci ëppale. Opposition moom li ci ëpp daal dañoo jëloon dogal daal di ko boycotté, ndax daal dañoo jàpp ne boobulee bànqaas réew amul benn solo lu dul lekkaayu xaalis. Salimata Aw.
Liste 150 au conseil yi ñi ci nemmeeku bokk na ci ay député yu bokkoon ci 12 ak 13eelu législature bi ñu génn. Ñu mën cee lim Juliette Zenga, Amadou Mbéry Sylla, Abdoulahat Seck ak kenn ku nekkoon maire di Samba Bathily Diallo nekkoon foofe ca Wakaam. Liste bi nag soppeeku yi ci nekk daanaka bariwul, ku ci mel na Aliou Dia, Landing Savané, Aminata Mbengue Ndiaye, Souti Touré ak yeneen ña nga ba tey ci liste boobule. HCCT moom mi ngi am assemblée plénière bu am 150 membre, ki koy jiite di bureau boo xamante ni 11 membres moo cay nekk. Dina am itam benn président, six vice président ak quatre secrétaires. Fi mu toll nii nag, gannaaw tabbuk au conseil yi, li ñuy xaar moom mooy élection ngir tànn président bi, wante itam bureau institution boobule.
Salimata Aw, kuréel bu boole élus départementaux yi nag di ANET moom it mer ba futtu gannaaw ba ñu fësalee liste boobee di ñu bokk ca HCCT, ne daal ñoom dañ leen a zappé, maanaam kenn boolewul leen ci, du kenn ci ñoom ku ci bokk. Ñu nag fas yéene nas ay plan ngir daal fexe ba ñu dégg leen. Mamadou Goudiaby, Mamadou Oudi Diallo moom mooy point focal bu ANET foofu ca Kédougou, ñu déglu ko.
Te loolu moo ñu jaaxal, parce que boo gisee liggéey bi nga xam ne ñun def nañ ko, suñu président def na ko, yaatal ANET, di ko def dans une vision inclusive. Inclusive mooy ñëpp la bokkloo, ñëpp lay def, lépp lu muy def xam ne daf koy associé ñi nga xam ne mooy membre yi. Ci bàyyi kenn, ñun ñëpp ñooy joxe ay idées. Donc yu mel noonu bu demee ba am te nit kooku moo ngi yaatal ay ANET bi jox tout simplement ay partenariat bi ñu wutal ay partenariat partout dans le monde. Nit kooku bu mel noonu ñu war a def situation bu mel nii, war a def benn institution bu mel nii, war a jël ay tànn ay kenn ci ñi nga xam ne mooy njabootam kenn bokk.
Lan ngeen fas yéene def ku segam li am am na pare?
Ñun bu ñuy njëkk a def mooy d'abord wax ak moom ne ko war nañu mën a fexe ba daje xool lan la ñuy def pour tout simplement jël benn mémorandum bu mu nee nekk ñu jébbal ko tout simplement ki nga xam ne mooy njiitu réew mi. Ñu xamal ko ni ñun encore ci Sénégal la ñu bokk te war nañu mën a bokk ci institution yu mel nii ma encore que liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy def.
16 simili mën ci benn waxtu fii ci rajo bi ngeen tamu RFM.
Ak RFM kumpa jeex na.
Am na arrêté bu jëm ci napp mi bu tere ñu daal di jaay wala yóbbu ci marché bi ab xeetu jën bu ñuy wax loj wala buun fii ci Sénégal. Ñu daal jàpp dafa am tooke, comme ni ko Mauritanie waxee, gisee ko mu tere ko noonee. Lan mooy xeetu jën googee? Lan la mën a yàq ci njaay ci marché bi? Ñi yëngu ci wàllu napp nag jot nañu waxtaan ak kii di Koumba Tandiane Faye.
Lagocephalus doon xeetub jën gu ñu interdit napp gi jaay gi ci Mauritanie, ndax mën na indi loraange ci wér gu yaramu nit ki. Fii ci Sénégal nag, xeetub jën googee dañu koy napp. Ibrahima Sall, technicien jëm ci wàllu napp gi à la retraite, di ñu gën a xam lekk jën boobee.
Mais texte yi dañ koy tere parce que y a un peu de toxicité, dafa am tuuti loo xam ne ni mën na indil ay jafe-jafe nit ki nga xam ne daf koy consommer. Mais buñ ko transformé, am na noo xam ne ni buñ ko liggéeyee, fulli der ba mu set, chair bi dafay mel ni chairu ginaar. Même présentement sax bétail yi ñu ngi koy gis, pêcheurs yi di ko teeral. Nekk da jën boo xam ne nii ñi nga xam ne ni waxuma consommation en frais bi, mais aussi y a la consommation en transformation, maanaam dañ koy jigéen ñi nga xam ne dañuy liggéey jën bi, dañ koy weer di ko def muy géej, mu nekk géej, ñu koy consommer.
Ñu gën ko xam mu nekk benn xeetub lot wala ganaaru géej, am na sax ñu naan ko buun. Ki yox kàddub acteurs yi yëngu ci wàllub napp artisanal bi gis ne buñ ko nappee fii ci Sénégal, liñ kiy gën a def mooy di ko transformer. Ñi yëngu ci wàllub pêche industrielle ñoo ci gën a yittewoo, ndax dafa laaj nga sàllooku lenn ci li waa kër docteur digle. Mamadou Diop Thioune.
Parce que ñun kenn terewuñu ko, dëgg-dëgg fa lañ toll. Ñun mën nañ ko di ko jàpp, waaye li am solo dañ ne xeet woowu na am benn stratégie boo xam ne ci ni ñu ko dogalee ci seen santé pour que mu mucc, mu nekk bañ nekk poson, mooy dencin wa ak nañ koy defaree ba nga ko mën koo àpp nga xam ne si lañ la ko jox. Soo ko paasee rek, booy lekk poson ngay lekk. Mu ngi mel tey ngay lekk langouste bi nga xam ne dafa jaaru ci norme, diir bi ñu leen jox ci denc ak diir bi ñu leen jox ci nañ koy defaree, soo ko rombee rek nga am problème. Loolu moo indi coow li.
Ñu koy gën di yóbbu bitim réew gannaaw bañ ko nappee, def di borom usines yu mag yi ñoo ko gën a yittewoo. Dindi liñ ciy naan tooke la ci léeg-léeg nappkat yu ndaw yi it génne ko ci géej gi, waaye boobu day fekk li wax ci jën gi ñu def ko, maanaam fulli ko ba tooke gi ci ne mën a dañ ngir ñu mën ko transformer.
Wax nga ko ma tañan fe dañ koy génne tooke bi, kon duñ ko yóbbu ci marché bi, duñ ko jaayit naka noonu. Reportage foofee ca plage bu Soumbédioune, Salamata Ousmane Diallo.
Ñu ngi fii ci tefesu Soumbédioune, ñu fekk leen ci seen ko liggéey, ñeneen ñi di dem ak dikk, ñeneen ñi di waajal sax nag wutali géej. Adama Thiam nekk nappkat di ñu yëgal ni xeetu jënu lot boobee ñuy wax ni dafa daal di am toxique yegg seegul fii ci biir Sénégal, waaye di yokk sax nag di dalal xelu askan bi.
Lot boobu egsi wu fi, damay rassurer population Sénégal. Lot bi am fii, lot boobu xam ne dañ koy jënd, dañ koy lekk. Lot bi toxique ak lot bi bokkul, nañ ko identifier, mais lot boobu dugg sugul fii, mais ñu ngi siy veillé.
Ousmane Dia nekk beneen nappkat, moom di wax ni sax mu ngay soog a yëg boobu lekk xibaar, waaye mu ngi xamal façon lot yi nga xam ni daal dinay am, di ci yokk sax nag di wax ni boobee nga xam ni dafa daal di am toxique duñu ko napp fii ci réew mi.
Man dégguma information bi sax, maa ngi ko soog a dégg si yow. Lu mën a nekk la, parce que am na ñeenti façon lot. Am na si boo xam ne moom kenn du ko lekk, c'est toxique. Boobu boo ko gisee souvent day rond, day fokki, yaram bi dafa mel lu am ay dégg ko, kooku moom kenn du ko lekk. Ñun bun la ñuy wax, waaw, buñ fokki la ñuy wax. Bokk saa yoo ko gisee da nga koy sànni, kenn du ko jàpp sax quoi. Boobu moom kenn du ko teeral sax, parce que kenn soxlawu ko, kenn du ko lekk.
Daanaka 50 at mu ngi daal di yëngu ci wàllum napp, moom Ndongo Faye di ñu xamal ni musul gis mbaa mu dégg sax boobu lekk jën ñu daal di koy napp fii ci réew mi.
Lot bi am fii bokkul ak lot bi war a am toxique. Man xawma ko fi. Bi ma amee 7 ans maa ngi lekk res bi, maa ngi lekk ñam bi. Ba bi ma amee 62 ans ba léegi maa ngi koy lekk, te mosuma gis ku ma taxaw ne ma façon lot bi indi na sama nit problème.
Ginnaaw ba ñu génnee ak communiqué mu bawoo foofee ci réew Mauritanie di xam le ni am na benn xeetu jënuk lot boo xam ni dafa daal di am ak toxique, ñoom mareyeur ak nappkat yu Sénégal yépp daal di yëkkatendoo seenu kàddu di dalal xelu askan gi, di wax ni rek boobu leeg jën nekk lu ñuy napp fii ci Sénégal.
Coow wala ñàkk déggu ca yorinu marché bu Medina Baye foofu ca Kaolack. Mairie bu Kaolack nag daanaka dafa xotti dogal bi nga xam ne promoteur moom ak ci taabal gi ne dafa bëgg daal rocceeku ci yor boobu les marché jox ko ñi di waa Promogem. Conseil municipal bu Kaolack nag ne gestion marché bi ñoom ñoo ko war a moom, ndax seeni droit la gannaaw ba ko commune ba tabaxee. Abdoulaye Diassine Diallo moo ñu koy leeral.
Promogem di programme de modernisation et de gestion des marchés, ab structure la buy tabax waaye tam buy defaraat ak ay marché. Ci gestion bi nag mu war ci ànd ak collectivité territoriales yi. Fii ci Kaolack nag mbir mi demeewul noonu, ndax kii di Serigne Mboup dañ ko daal di génnee ci gestion wu marché bu Medina Baye. Mu nekk li nga xamante ni naxar na lool.
Conseillers municipaux yi, Ndiaya Mbow Tall mooy première adjointe bu mairie bu Kaolack.
Commune de Kaolack moom dafa yeewu rek gis promoteur mu ànd ak coordinatrice su Promogem bi, mu ne jébbal na ko état, marché bi jébbal na ko état. Te ñun ñu jàpp ne aussi tey jii état bu tegee structure bu mel noonu bu duggee ci dëkk bi, ah quand même, monsieur le maire est le premier magistrat de la ville de Kaolack, donc kooku la ñu waroon a jël mu ñëw ci moom wax ak moom.
Première adjointe bu maire bu Kaolack moom lu mu jàpp nag mooy marché bu Medina Baye ci compétence wu mairie Kaolack la bokk.
Ba fu ñu munti dem ci mairie de Kaolack la dépendre, parce que mairie mooy gérer loolu. Dañuy invité ki nga xam ne mooy coordonnatrice su Promogem mu assainir relation yi nga xam ne moom la am ak mairie de Kaolack.
Ci session ordinaire bu ñu doon amal ci biir mairie bu Kaolack, conseillers municipaux yi nag jot nañu signé ab motion de soutien ngir rek jàppale seen maire di Serigne Mboup, gannaaw ay kaddu yi nga xamante ni coordinatrice bu Promogène yëkkati woon na ko teg ko ci bopp conseil municipal bu Kaolack. Abdoulaye Diassine Diallo, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Ñëwaat fii ci Ndakaaru, gannaaw ba ñu defaree ay junni junni mayo yu ñu daal di nangu, mu toll ci 200 million ci suñuy koppar, di nag loo xam ne perte la bu doy waar ñeel commerçant yi ca marché bu Colobane ak Sandaga ñoo doon jaay yooyu les mayo. Ñu amal seen sitting ca marché bu Gambie foofu ca Colobane. Ñoom nag day jaaykat ne xamuñu ana lu waral dogal boobu jóge ca fédération di leen tere jaay yooyu les mayo ngir Coupe du monde Qatar 2022. Rougiatou Sakho.
Commerçant yi nekk ci diggante Colobane ak Sandaga, mer bu futt la ñu def. Li ko waral bokk na ci dogal bi Fédération sénégalaise de football jël ngir dakkal jaayu mayo yi. Ci xayma, ñàkk nañ lu toll ci 200 millions ci seeni koppar. El Hadj Malick Gaye bokk ci collectif bi.
Dañuy woote rek, dañu nekk ay jeunes nekk ci dëkk bi di liggéey. Ñu gagné Coupe d'Afrique, Sénégalais yëpp bég. Aussi ñu jëm Coupe du monde, ñu def suñuy commande ay maillot sénégalais pour indi ko peuple sénégalais yëpp mën a bégee. Léegi nag ci biir loolu ñu def ko depuis 3 mois ci ginnaaw, alerte wuñu kenn ba maillot commencé di ñëw. Fédération football bu Sénégal ak ministre des sports ñu complot ak douane, ñu nangu suñuy maillot. Mais à peu près moom li gën a néew moom daal jàpp nañ 37 000 jëm kaw, à peu près ay 200 et quelques millions rek.
Jaaykat yooye nag ñi ngi ñaan nguur gi dugal ci ay loxoom ndax supporters yi mën a jot maillot yi ci niñ ko bëggee.
Moo tax ñuy interpellé di ñaan président rek, comme ñun ñëpp moo ñuy jaboote te booba léegi ñu ngi liggéey. Ñii dañoo leb banque pour def prêt pour jënd ay maillot. Am na ok ñoo xam ne nii tamit presque ay da nga yor ay entreprise boo xam ne nii 20 personnes ou bien 30 personnes ñu ngi ca ginnaaw. Aussi nga leb banque, boo jëndee maillot ñu ñëw récupérer ko, mooy yow dañoo bëgg nga torox. Léegi nag moo tax ñuy wax ñuy interpellé président nu mu mën a gaaw réagir ci lii. Aussi maillot yi jeexuñu, am na yeneen yoo xam ne ñu ngi ci yoon bi di ñëw, te bu seetaanee douane instant bi nii bu ñëwee yëpp la ñuy confisqué nangu.
Jaaykat yooyu le nag ñi ngi joxoñ baaraamu tuuma douane sénégalaise ak Fédération sénégalaise de football. Dem sax bay xamle ni lu ni mel buñ ci jëlul ay dogal dinañ gis ndax ñoom fas yéene wuñ bàyyi xeex bi.
Rougayatou Sakho, reportage bu doy waar, ndax dañoo daal gis na léegi ñu ngi faral di faat ay xale yu jigéen, ay soxna ci mim réew, mu jaaxal ñu bëree bëri. Jox ñu ko dégg nag, ñoom ñoo ñooy day xale yu jigéen bu ñu ñibbi, njàqare bi ñuy àndal ba ci seen yaay yi di xaar ñu ñibbisi ngir ñu mën a am jàmm. Oumou Kalsoum li reportage.
Seynabou di ab ndaw toll ci 22 at, dafa bàyyi l'école ngir rek jublu ci njaayam ndékki mi. Mu yore ab taabalam ci wetu quai de pêche bi. Ndaw si di wax ni day tiit lool saa su déggee ne rey nañu ab ndaw lu jigéen wala ñu sàkku ko.
Non, des fois dina gën di tiit parce que agression yi daa bëri te dëkk bi wóoru tamit. Ba gi dem rek maa ngi taseeg fee kenn mu gaare 4x4 am naan ma pour ma yóbbaale la. Boobu ba tey dama koy sóoraale lu ma dematee fenn bu ma guddeewee nii sax des fois damay obligé jël taxi pour gaaw. Ku ci mënta ñàkk génn daal, soo génnatee ngay teel a ñibbisi.
Sooda nekk ab élève, ñu fekk ko ci buntu lycée de la Fosse muy xaar woto ngir mën a ñibbi. Ndaw li di ñu wax ni day moytu rek saa su dajee koo xamante ni xamu ko.
Su ma la xamul moom, soo ma arrêté du ma ci yéeg. Tiital na ma kay, meurtre yi kay mënuñu ci dara. Fajar gi sax da ngay jàngi, jékki-jékki dégg ku yuuxu, fekk nit yi dañuy reye wala di jame di jël bagage par force. Ñu def attention, xool bu baax la ñuy def, surtout fréquentation yi ak bu ñuy génn ñu xool bu baax. S'il le faut sax ñu xaar ba mu xaw a leer ñu génn.
Ci corniche bi fii la ñu dajeek ndaw si di wuyoo ci turu Yande Saw, am ñaari doom yu jigéen. Muy wax ni tiitaange lay dëkkee saa yu ay doomam guddee ñibbisi.
Man su ma tëddee sama néeg du ma nelaw ba bët set, ndax man heure bii laay xëy si. Sa gëm ñu mag ñi la ñuy nax di leen yóbbu masama la xale yi. Ñu yor doom ñu jigéen ñi, xale yi nañuy teel a tëdd. Yaay yi tamit dañuy contrôler seen ay doom, di leen ñaax, yokk surveillance. Ñun yaay jigéen ñi di waxtaan ak xale yi, di leen indi parce que xale matul.
Ay kaawu xale yu jigéen yu ñu faat wala ñu sàkku leen rey leen dañ ko faral di liir ci journaux yi. Loole jur tiitaange gu rëy ci ñoom. Waajur yu jigéen ñi nag ña ngay wax ni dañuy dëkkee di ñaax seeni doom yu jigéen ñi ngir mën leen sowee ci loxo defkatu ñaawteef yi.
RFM bitim réew.
Georges Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay ba.
Seydou Nourou. Ñu tàmbalee xibaar biti réew ak Union africaine mi nag naqarlu li am foofa ca Tchad, ay manifeste yu rotal ay bakkan.
Njiital commission Union africaine di Moussa Faki moo ñaawlu la fa xew. Moom mu woo ñi nga xamante ne seen loxo génnul ci mbir mi, maanaam parti yëpp, ñu sàmmonteeg ak yelleefu doomu aadama ci seen dundi, naka noonu itam seen i moomeel. Ñoom nag mu woo leen itam ngir ñu def lépp ba jàmm delluwaat foofu ngir crise ba jeex. Tchad nag démb lañ fa nemeeku moo di gën kaa tuuti 50 nit ñoo ñàkk seen i bakkan, bokk ca 10 takki der gën kaa tuuti ñoom ñoo faatu ci ay jàppante yi doxoon diggante police beeg ay nit ñi doon manifester. Kuje gi moo ko woote woon ndax nanguwul ki nga xamante ne moo di Mahamat Idriss toog ci boppu réew ma ba léegi. Serigne Saliou Seck.
Alxames gi laata bés bi di jeex, premier ministre di Saleh Kebzabo li mu xamle moo di ne 50 doomu aadama lu gàtt-gàtt ñàkk nañ fa seen bakkan, 300 jële fa ay gaañu gaañu yu méttee métti. Lii tax mu ne nguur gi jël nañ dogal amal fa ab couvre-feu bu 6 waxtu ci ngoon jotee ba 6 waxtu ci fajar. Loolu nag mu ni liñ koy jublu moo di andiwaat jàmm akuk dal ci réew ma, te nag li ñu njort ni ñoo def lii, mu ni dinañ leen topp ci wàllu yoon. Moom ilimaani jëwrin bu réewum Tchad daal di ci joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xam ne si ñoo woote woon bi lépp manifestation. Moom sax lii lim ko duppee moo di ab tentative de coup d'état. Mu ni gaa yi fare ci kujje gi li ñu bëggoon moo di nangu nguur gi. Ci janloo bi mu doon am ak taskatu xibaar yi ci ngoonuk alxames gi, li mu xamle moo di ne xàmmee nañ bu baax a baax ñi ko def te dinañ leen topp ci yoon, ndax moom gisal na ci boppam ay doomu aadama yoo xam ne si ay bali fital lañ yoroon, doon ko dóor ci kaw askan wi ak di ko dóor ci kaw jaww ji. Saleh Kebzabo daal di ci joxoñ baaraamu tuuma ñaar ñi nga xam ne si ñoo ci gënoon a ràññeeku te fare ci kujje gi, di Succès Masra ak Yaya Dillo. Ñoom ñi nga xam si nag daal nañuy weddi lépp ba mu set, ne li ñu bëgg moo di nguur gi fi nekk seen jaay doole gi ak ni ñu bëgg a ŋàbbu nguur gi di ko wëyal, loolee ñu dakkal ko ci ni mu gënee gaaw. Ci fàttali, bëccëguk alxames gi yamoo ko 20 fan ci weeru octobre, réewum Tchad daal di yëngatu woon lool. Li ko waral moo di gaa yi fari ci kujje gi ñoo woowoon askan wa ñu génn ca mbedd ya. Liñ doon naqarlu nag moo di njiit la fa nekk di Mahamat Idriss Déby Itno mu daal di bàyyi nguur ga mu bëgg a téye. Lii waral ba ay fukki fukki doomu aadama daal cee ñàkk seen bakkan, ca ñooñu am ay civil yoo xam si bali fital lañ leen rayee. Bilan ba nag ba fii ak réeroo daal na ciy am, ndax bu ñenn ñi waxee lii, ña ca des leneen la ñu gis.
Ca Guinée, Seydou, FNDC nee na juróomi nit ñoo jëlee ay gaañu gaañu ndax ay bal yi ñu leen dóor, bal yi fetel. Kenn ki nag nekk ci diggante dund ak dee. Loolee démb la woon ci jàppante yi doxoon ci ay diggante ay ndaw yi nga xamante ne ànduñoo ak militaire ya ne ci bopp réew mi ak itam force de l'ordre yi. Violence nag ñu ngi amee ca Conakry gannaaw bi Front national pour la défense de la constitution bañee ni du nangu ñu tere seeni manifestation, woo askan wa ñu dox doxub ñaxtu ndax militaire ya nga xamante ne noonu nekk ca bopp réew ma. Ca Burkina Faso moom, ki nga xamante ne moo di capitaine Ibrahima Traoré investir nañ ko tey ci suba mu nekk président transition ba ci kanamu conseil constitutionnel, waat ci ab audience solennelle bañ fa doon amal ci makkaanu conseil constitutionnel.
Ñu wutali Nigéria, lu mu néew néew 20 bakkan xot na diggante ay jàppante te ay waaso.
Gën kaa tuuti 23 nit ñoo ñàkk seen i bakkan, ñaari policier bokk ca, ci ay jàppante yi dox diggante ay sàmmkat ak ay baykat ci état bi di Benue ca diggu dëkk ba. Violence yooyu nag ñu ngi amoon àllarba. Ay sàmmkat ñoo jubal woon ca dëkk boobee di Béji ci district bu Ukum di tiire ay fetel, jéemu ñoo xam tax fan la ñu jëmale bal ya. Ay affrontement itam, Seydou, amoon na fële ca Soudan, ca Nil Bleu. Bilan bi 150 nit ñoo ca ñàkk seeni bakkan ci diirub 2 fan. Sabel Olivia Diagne.
Bu ñu sukkandikoo ci mission bu mbootaayu xeet ya ca Soudan, njakare moo am ca réew ma gannaaw fitna yi nga xam ne dox na ci diggante tribu wu Nil Bleu ba ñu bëri ñàkk seen bakkan. Li tax ñu woo kilifa ya ngir ñu dellu si fa jàmm, waaye itam fexe ba askan wa am karange. Def nañ fa sax couvre-feu ca zone frontalière ba Éthiopie niki altine bu ñu weesoo, gannaaw bi fa 13 doomu aadama ñàkk seen bakkan alxames bi. Affrontement yi dafa woy ca Wad El Mahi. Benn médecin bu ko fekkee nee na hôpital yi sax dafa mujjee fees. Am na ñu fa ñàkk seen bakkan, am na ay jigéen, am ay xale, am itam ay góor. Ñi ñëpp ay gànnaay lañu leen réyee.
Kon Seydou, 13h30.
Mu ngoog, jaajëf Georges.
Fa la ñuy yemale xibaaru biti réew.
Jërëjëf.
RFM Sport.
Dem.
Dalal Youssouf Bodian, maa lay nuyu.
Jërë fay xaachelu.
Ñu tàmbaleek beach soccer. CAN bi nag dina tàmbale ci kanam ca Mozambique.
Tàmbale na fi mu toll nii kon 13h30, match bu njëkk bi diggante Mozambique mi dalal xew mi ak équipe bu Malawi. Sénégal nag suba ci 12h ci lay dugg kon ci mbir mi. Gaynde yi ñoo yor raaya bi, li ñu bëgg mooy fexe ba gañe ko, daal di ko jël juróom-ñaareelu yoon. Di mbébét boo xamante ni bu mën a nekk la ci gis-gisu Ibrahima Mamadou Diaw, moom mooy entraîneur Yëmbal Beach Soccer.
CAN bi muy feetu beach soccer au niveau africain tey lay tàmbali. Le Sénégal, comme ni ñu ko xamee, jël na ndam li juróom benn yoon, muy dem di ko dàqante juróom ñaareelu yoon. Te incha Allah liñ liggéey xam nañ ne que le Sénégal day dem, parce que Sénégal tey amatul lenn lu muy wuti Afrique lu dul dem pour jëli ndam li. Sénégal nag dina fekk si yoonam ay équipe yoo xam ne depuis booba tey ñu ngi ci topp di daw, Sénégal di leen ko xañ à la dernière minute, muy ci quart de finale, ci demi finale wala ci finale. Équipe bu ci mel ni tey ki nga xam ne moom mooy dalal compétition bi muy Mozambique, ku ci mel ni Égypte mun nga xam ne ñoom ñaar tournoi COSAFA bi mujj ñoom ñaar ñu demoon final, ku ci mel ni également Maroc. Donc ay équipe yoo xam ne que dañuy ñëw ñu rek tamit pour tourisme, dañoo ñëw pour jongante. Mais Sénégal aussi ak li mu liggéey ak ni ñu xarañee, ni mu xamee seen joueurs yi, xam nañ ne que du bàyyil kenn ndam li, incha Allah.
Lan mooy sa gis-gis doole équipe bu Sénégal?
Waaw, Sénégal nag suñu chance mooy ku jël ndam li juróom benn yoon bi mooy jël ko ñetti yoon yoo xam ne que dafa tegloo. Donc xam ne kon am na ay joueurs am expérience, ku ci mel ni le gardien de but Alseyni Ndiaye, les défenseurs comme Jean Diatta, Mamadou Sylla. Kon donc xam nañ ne que am nañ base solide boo xam ne war nañ mën dem tey jëli ndam li de par leur expérience.
Jëli ndam li kon ci CAN bi nga xamante ni juróom-ñaari équipe ñoo ci mujj bokk. Li ko waral mooy Nigéria ca mujjantal ga kon ñëwul. Jàppale ni ci groupe A bi Mozambique, Malawi, Maroc. Groupe B bi Sénégal nekk champion en titre, gagné ko juróom benn yoon, moo fa nekk ànd ceeg Ouganda, Égypte ak Madagascar. Jamono yi kon match bi door na diggante équipe bu Mozambique ak Malawi seen.
Ñu waxaat élection président wala palum président bu bees foofu ca Linguère. Baba Aïdara nag ne dina plainte ña fa nekkoon.
Journaliste bi nekk candidat ngir wuutu Amara Traoré ci toogu président, moom nee na kon ginnaaw bu mu présenté ci AG bi te àggul keroog, jàpp na ni ñi di jiite jamono yi Linguère maanaam dañoo légitimul. Moom Baba Aïdara doon janoo ak tasatu xibaar yi, ñu déglu ko ak Ousseynou Diop.
Lépp looy def rek, comme dañ ni dëkku droit la, nañ ko teg ci yoon. Ba am na cabinet avocat bu nekk fii ki Ndar bi nga xam ne contacté nañ leen ba ñoom am na ak ñoom rencontre lundi incha Allah pour ñu mën a finaliser, parce que bëggoon nañu xool texte Linguère yi et cetera ak yooyu. Loolu moo waral enveloppe yi ngeen di gis nii, parce que si nañ si laa def ay print yu bare ni jox leen ko. Donc lu nu war a def yëpp ci droit, ci loi, dinañ ko topp. Sunu duma wax sama candidature, sunu candidature pour ñëw diriger Linguère du farce, du aussi ay ñi daan jóg rek yëkkati seen loxo ni xëbal leen, xuuxal leen ni daw. Déedéet, man xëbal yëngalu ma sax.
Baba Aïdara kon candidat ci bopp kon Linguère bu Saint-Louis. Ci wàllum sport, Linguère ñoom kon dinañ fekki ca Saly Jàmbaar suba samedi bi bu 16h30 jotee. Waaye ci bëccëg Ligue 1 bi ñaareel bi lay doon, match bi bokkul ci match yi gën a fës diggante Denis Biram Ndaw lay xewee, Génération Foot ak Casa Sports mi nga xamante ne kon moom mooy champion en titre. Te Génération Foot jamono yi moo jiitu ndax moo ëpp li mu dugal. Kon match bi kon dimanche lay doon incha Allah. Ñaari club yi ku nekk gañoon nga ci bëccëg bu njëkk bi ca France. Foofu lee 12e journée Ligue 1 la ñuy door tey ci ngoon 19h. Ajaccio di promu mooy dalal Paris Saint-Germain Seydou Nourou.
Mu ngoog, jaajëf Youssouf Bodian.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Jàmm dëgg moo di nga ànd ak sa wér-gi-yaram. L'Observateur ne jàngoroy tuberculose moo ngi gën a am doole ci réew mi. La ca am dëgg-dëgg te Programme national de lutte contre la maladie wax ko, moom la journal Futurs Médias bi xëy di faram-fàcce. Gox bu ci mel ni Dakar, Thiès, Diourbel, Ziguinchor, Kaolack ak Saint-Louis, ñoom la jàngoro ji gën a laal. Dakar ñoo ci ëppale, 100 boo jël 44 yi fi la nekk. Géejawaay am te 9 cas. L'Observateur ne tolluwaayu tuberculose ci réew mi tax na ba nuy waajal texte boo xam ne li koy tax a jug Moo di taxaw ñi lànk bañ a topp seeni traitement. Bu ko defee dinañ mën a jotaat seen wér-gi-yaram. Wér-gi-yaram itam la journal L'Info xëy di wax. Yéenekaay bi gëstu bu yaatu la def ci li nu duppee maladie tropicale négligée ak bëccëg gi nga xam ne si gaaw bi liñ ko jagleele moo di raxas say loxo ba mu set, nekkit loo xam ne mën naa tax nga fegu ci jàngoro yu bëri yoo xam ne si naroon na laa dal. La dal poste santé ba nekk ca Maka Koulibantang doy na waar. Les Échos ne kër docteur goge ñaari ayu bës a ngi ni amul courant. Li ko waral moo di facture 5 million ci xaalisu CFA lan amee te amuñu luñ ko fayee, waral ba jigéen ñi fay mucc bu guddi jotee coono yanu jànkonteel na la ko Yàlla nëbb. Këru ku dem ak dikk bi di Dakar Dem Dikk la fay am na la ko Yàlla nëbb. Le Quotidien ne Dakar Dem Dikk ci sëngeem la nu jëm, bus yu panne, personnel bu tumranke ak jàmbat yu bëri moom la fa directeur général bu yees bi fekk. Ousmane Silla ci L'Observateur ne li mu gis ci Dakar Dem Dikk jëmul kër te faaw mu dakk. Li dakkagul kay moo di ndox yi taw yiy wéy di wàcc ci réew mi. Enquête yéen kaay ne moo tax ba baykat yi tàbbi ci njaqare te nee nañu lii bu wéyee dina am lu yàqu ci meññeef yi, nara indi itam njeexintal ci campagne agricole bu 2022 bi. Lu ko dale 2022 bi, réewum Sénégal dafa bëgg a bay di dunde. Bés bi la journée ci blé bi lan ko nar a tàmbalee, ndax fi mu toll am na institut de technologie alimentaire bu koy càmbar. Li ñu bëri doon càmbar boobaak léegi moo di pétrole bekk gaz bi, buñ ko tàmbalee exploité lan la ci réewum Sénégal di am. Lii quotidien ne 50 jàpp 64% lan cay am. Turbine yéen kaay ne Petrosen kay weddina Ousmane Sonko ak Thierno Alassane Sall, ndax yéen kaay bi nee na Petrosen li ñu xamle moo di pétrole bekk gaz bi Sénégal dina ci am 50 jàpp 60 ci téeméer boo jël ci bénéfice généré ya, sore lool ak li ci Ousmane Sonko waxoon mu di 10%. Troisième mandat, Le Témoin yéen kaay ci la xëy di wax. Journal bi ne ndax bukki bi màttoon président Abdoulaye Wade ca atum 2011 nekkul ne mooy yot président Macky Sall ci atum 2023 bi. Walf Quotidien lu ci mën di am daal, gaa ñi fare ci ku jegi ñoom fobu nan. Ousmane Sonko tàmbale na, Malick Gakou di tàggatu, Khalifa Babacar Sall ak Karim Meïssa Wade nekk ci salle d'attente. Direct News ne booba fekk na Aminata Touré moom nekk ci ak xel ñaar ndax ñàkk a toog ci donkaasi gi. Journal bi ne Mimi fu mu jaar gaañi ni ko du foofu. Waa Benno Bokk Yaakaar dañ koo teg bët, ku jéggi beddi ko, askan weet yërëmuñ ko. Waa PDS moom ay waxam sax waxuñu ko ndax lim fi defoon seen njiit di Karim Meïssa Wade. Amadou Ba mi ilimaani jëwri ni dëkkuwaay bokk na ci li ko yitteel jamono ji. Le Soleil national ne premier ministre teg na yoon woo xam ne programme zéro bidonville ak pôle urbain yi lépp dina jaar yoon. Yoon dina déglu Ousmane Sonko ci fan yi nu jëm. Les Échos yéenekaay moo ko bind. Journal bi ne dossier Adji Sarr, Ousmane Sonko ci lu yàggul dara attekat yi dinañ ko woo déglu ko ci lu gën a xóot ci moomu la mbir. Waaye avocat yi koy layal, yéenekaay bi nee na ñoo ngi woy di sàkku ñu déglu ku ci mel ni capitaine Touré, Maodo Malick Mbaye ak médecin bi bindoon certificat médical bi. Xibaar yi yëpp journal Les Échos jot tax mu ne Ousmane Sonko ci lu yàggul dara dinañ ko woolu déglu ko mu leeral viol bi ko Adji Sarr jiiñoon. Kabirou Mbodj moom ñetti xale yu jigéen ñoo ko jiiñ viol. Source aane mbir ma ca France la xewe waaye siiw na lool ci réewum Sénégal. Le Vrai journal ne kin fi duppee woon golden boy bi daal ca topp na ko wari ga mu yoroon daanu na fi mu toll muy am lanteek yoon ca France ndax mbiri viol. Mbiri sabotage moo nekk ci xët u njëkku Libération. Journal bi ne Promobile bu Mbàkki yu fay nee nan waa Firi lépp lan waxante woon ak ñoom. ARTP itam sant leen ko dara lañ ci deful. Saga Africa Holding Limited mi exploité Free moom lan ca joxoñ baaraamu tuuma. Lii tax Sirius Telecom SA porté nan plainte ba noppi di laaj Free lu toll ci 281 milliards ci xaalisu CFA. 60 morts ak 200 blessés moo am ci réewum Tchad. Journal Le Mandat ne réewum Tchad jaamaarloo yu metti moo fa am ci diggante askan wa fa yeewoo ak nguur ga. Taxit takki derrière doon jaamaarloog askan wa. Lu gàtt-gàtt 60 doomu aadama ñàkk nañ ca seen bakkan. Réew ma sëngeem. Le Mandat tudde Mahamat Déby ma fay jiite buuse bu Njamena, Buxu Bandia ak centre ville bu Dakar ci Sénégal la nekk. Vox Populi ne lu doy waar moo fay xew. Benn waay moo takk benn xale bu jigéen, ñu sëy 2 weer, ndeke xale bu jigéen bi ëmb na ba am 5 weer. Waa ji di gëstu ba xam ne jabar ji ca fa muy liggéeyee patron ba di ab libano sénégalais moo sëggoon ci moom lu jiitu mu koy takk ba ëmbal ko, te bi mu ko takkee te taxul waa ji teggi tànkam ndax daa wëy di ko ca nekkal.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi gis-gis.
Jaajëf Serigne Saliou Seck. Ñu yegg sa ngeen ci gis-gis. Ñu ngi ci ligne bi ak Assane Samb di war si côté xibaar, doon tamit analyste ci wàllu politique. Ñu ngi leen nuyu, sëñ Assane.
Maa lay fay bu baax, Georges, di nuyu auditeurs yëpp.
Jërëjëf. Keneen ki nekk ci ligne bi di Mouhamadou Baro, nekkoon membre HCCT, de nekkoon fa président commission culture, sport ak jeunesse. Maa ngi lay nuyu, Mouhamadou Baro.
Fay di nuyu auditeurs yi, Seydou, di nuyu monsieur Samb ak ñiy déglu yëpp.
Jërëjëf. Dañu sax tàmbali waxtaan bi ak yow mi nga xam ne yow nekkoon nga membre HCCT, nga jot ko xam ndax def nga fa 2016 ba 2022 bi, naam sax bokkaatu ci équipe bu bees bi. Lan moo xew?
Waaw, d'abord damay nuyu auditeurs yi, di gërëm sénégalais yëpp.
Di remercier aussi président de la République, moom mi ma wóolu woon en 2016, permettre ma aussi tey, donte nekkuma ci équipe bi, mais ma gën a mën a am nag taxawaay pour reconnaître li ma may opportunité ma liggéeyal réew mi, te gëm ne taxawaay boobu ak résultat bi, donte nekkatuma fa, nekk na liggéey bu am solo bu ma bokkoon ak samay nawle, ay collègues, ci jëm ci promouvoir collectivité territoriale ak développement local, donte nag institution bu doon doog a am, bu doon doog a door la rek, di am 5 at.
D'accord, duñu waxaat lan mooy xew ba bokkaatoo fa, ñàkkul loolu après la, waaye bilan bi ñu war mën a amal, yow mi nekkoon président commission culture, sport ak jeunesse, bilan bi 2016 ak léegi, coow li bëri na, am ñu taxul naan institution la boo xam ne budgétivore la, lekkukaayu xaalis la. Ban bilan yow nga ci amal tey, bu ñu doon wax tey lan la njëriñ?
Xam nga li ma gën a kontaan loo sànq ci tubaab bi, ci li Assane doon wax, analyste bi Assane Samb ak yenn journalistes yi am taxawaay yu mel ni, mooy topp ñu opposition bi ci fi mu ñu bëggoon a jëmee. Parce que opposition bi participé en 2016 ci élection au conseil, ba ki leen jiite woon di taxawu Ndakaaru, Khalifa Sall, tuuroon ay rongoñ ci kontaanteem ci ne ni mu gañee woon, ay membre am nekkoon ñett ci au conseil, taxaw fa taxawaay bu rafet, bokk ci bilan bu positif bi nga xam ne au conseil am na ko. Man ñooñu bu ñu del siwaatee tey ne loolu ñu nekkoon ci tufli ci loolu ne baaxul, da ngay xam ne politique politicienne la, parce que kenn du àttee ab institution ci ay waxu keneen wala pexey noonu, mais da nga koy àtte ci jëfam ak résultat.
Waaw, mais waxu ngoom ba tey, waxu ngoom bilan bi de, bilan bi.
Beneen bi mooy au conseil des collectivités territoriales. Bilan xam nga bu njëkk mooy lan? Mooy nekkinam rek ak création am, bëgg-bëgg la woon bu fës. Assises nationales yi digle woon nañ ko, ñi nga xam ne ñoo di acteurs territoriaux yi ci Union africaine déjà dañ ko xalaatoon depuis 1998 ne ñoom dañoo ñàkk kuréel bu ñuy daje di dialoguer, di wax nguur gi ñoom la ñu mbébét ak la ñu bëgg. Beneen bi nag, concrètement ci au conseil des collectivités territoriales, donte 5 at la amagu, li ñu jot a def dafa fës ba heureusement Yàlla may nañu ndam ba li ñu doon proposé, parce que ñun institution lañ boo xam ne suñu rôle moo nekk di wax njiitu réew mi ak gouvernement bi li mu war a def ak li ñu jàpp ne moo gën. Li ñu tuddee fonction publique locale, taxawaayam des na woon, amul daanaka, mooy lépp lu aju ci payooru nekkinu liggéeykat ya, maire yi seen taxawaay ak luy ñoŋal institution yi nga xam ne mooy collectivité territoriale, au conseil moo ko proposé. Au conseil proposé na njiitu réew mi ak gouvernement bi.
Donc yow da nga jàpp ne daal bilan bi moom, wax dëgg Yàlla, mënuñu ci wax dara, loo nga jàpp?
Non, dama lay limal ñetti mbir.
Waaw, dafa jumaa nag léegi mu jot de, léegi jumaa jot, Assane a ngi xaar.
PACASEN jur na 400 milliards yoo xam ne ci proposition au conseil la judd, te volet rural bi amul woon, au conseil moo proposé pour ñu dugal ko. Amélioration statut chef de village, contribution au conseil ci yeneeni fànn, ci sport ak ci Covid. Dama la wax ne te mënoon nañu bañ a di lim résultat wu au conseil ci lu mel ni def nañu li, def nañu li. Xam nga lu tax? Parce que lépp lu gouvernement bi def, au conseil daf ciy bokk, parce que moo ko koy digal.
D'accord, maa ngi ñëwaat ci yow ci neen laaj. Assane Samb, ban regard yow ngay am ci HCCT en tant que journaliste analyste politique ci diggante 2016 ak 2022?
Waaw, jërëjëf. Chambre consultative la, maanaam dañ ko fay teg pour muy xelal njiitu réew mi ci lépp lu jëm ci mairie yi ak collectivités yi ni ñuy doxee. Comme moom day xelal, te ki muy xelal du def bilan, moom itam du def bilan, xamuñu ci li mu ko xelal lan la, bariwuñ ci ay résultats. Dafay atte ko day jafe. Waaye nag sur le principe dama jàpp ne en général li ma wax ci au conseil moom laay wax ci conseil économique wala assemblée wala ki nga xam ne mooy gouvernement bi, dañu war a wàññi quand même les charges publiques. Maanaam diisaayu frais état bi wàññi ko, li ci des ñu jëmale ko, yaxanal, jëmale ko ci oyofal dundinu askan wi.
Parce que nag Assane gis nañu aussi ci seen nguur, maanaam HCCT, gis nañu aussi njëg ji, njëgu dund gi yokku na lool sax.
Waaw, effectivement.
Lool.
Njëgu dund bi yokk na si réew yu bari la nag. Parce que démb Ghana rek dañoo mujj commerçant yi gedd ba tëj magasin yi ndax 36 % augmentation la ñu am. Daanaka situation bi, contexte bi, Afrique ak monde bi yëpp dañ koy dund. Mais nag métti na bu baax Sénégal, ba tax na état bi dafa war a gën a serrer la ceinture.
Donte nag vraiment au conseil mu ngi war a liggéey ci lépp lu jëm ci xamante mairie yi ak collectivités yi. Seen politique publique ñu koy jéem a doxal muy jëm ci gën a jëm ci kanam. Or ren gis nañ ni fonds de dotation yi ak fonds de concours yi, bari na maire yu xam ne dañ ko jooy ni jotuñu ko. Wala boog yeex nañ ko jot. Waaw, jot nañ, yeex nañ ko jot. Fonctionnaires yi également, maanaam ñiy liggéey, liggéeykat yiy liggéey ci collectivité territoriale, seen statut également gën koo yéwénal am na ci solo, ñu gën a professionnel tamit dina ci am solo lool lool. Te foofu tamit yaakaar naa bilan bi également des na ci côté boobu.
Ay mission la yu ñu xaar.
Waaw, ay mission lu ñu xaar. Ak lem lu jëm ci mairie yi, liggéey bi nga xamante ne moom war a mën a gën a yéwénal, war a gën ko def. Jëmale ko ci askan wi également. Côté boobu appui état bi des na, parce que ñu bëri naan boo dee maire opposant duñu war a jàppale noonu ak yooyu. Donc yooyu yëpp ñu fay xaar le haut conseil. Mais haut conseil bi mënuñu ko juger ci kaw. Xamuñu bilan benn wala liñ ci xam bariwul. Ñaar, ka muy conseiller du révéler la mu koy conseiller. Te duñu xam également ci yenn liggéey la ñu nekk. Kon ñëw di leen àttee du yomb. Waaye jàpp naa ni Sénégalais fa ne ay góor ak jigéen la yoo xamante ni bëgg nañ Sénégal, bari na aussi ñu ci compétent.
Très bien.
Mais nag doon na baax ñun ñu xam, Sénégal yi xam ban njariñ la haut conseil am, mais également conseil yi muy jox état bi ñu fexe ba di ko appliquer, muy feeñ, ñu koy gis di ci teg baaraam.
Justement, maa ngi ñëwaat. D'accord, maa ngi ñëwaat Assane, xam naa juma soreetul lu tuuti mooy Mouhamadou Baro. Dañu may ku nekk 2 simili. Mouhamadou Baro, dégg nga li kii wax, xëy na yéen a ngi conseil, waaye da doon baax aussi sénégalais yi xam lan la. Yow tey ban mission nga jàpp moo war a xaar équipe bi bees ak lan nga leen di digal ci wàllu mission?
Xam nga sénégalais yi, ñenn ci sénégalais yi, li ñuy xaar ci haut conseil ak li haut conseil war a doxee mën na bañ a bokk. Parce que mënuñu la jox institution boo xam ne rapport yi ka ko war a njëkk gis di ko yër mooy njiitu réew mi ak gouvernement bi, ngay dem ca rajo yi ak télé da ko fa wax. Loolu benn la, loolu handicap la, wala sax mën naa ne nature institution bi moo bindee noonu. Beneen bi aussi mooy institution bu mel nii, résultat am wax naa la ko, c'est-à-dire bu dee institution de dialogue la, di mën a nekk kuréel goo xam ne ña nga xam ne ñoom lañ fal, ñoom ñoo ko demandé woon ay at 98 ak léegi yàgg na. Ñoom ñoo bëggoon institution bu mën a dialoguer ñoom seen biir. Gis nga, moo wax la tey lii muy tudd ci jafe-jafe yi am ci mairie yi ak yéexaayu fonds de dotation ak yooyu. Ku yendu woon au conseil suba ba ngoon, da ngay gis ne day mel ni syndicat wu ñañu jiite ñu nekk ci collectivité territoriale yi la ñuy def moom nii Assane Samb ak ñeneen ñi la ñuy mbëbët, ñoom ñoo leen ko dàq fu parce que ñoo koy dund. Mais institution bu mel noonu kenn du àttee njëriñam ci ne budget am nangam la wala nangam. Ma xamal la, c'est-à-dire que nit ku ne mission ci réew ku ne dafa am taxawaay. Am man gis naa ñoo xam ne tey dañ ne équipe nationale jarul ñu koy jox ay milliards. Am ñoo xam ne dañ naan lañ dugal ci tel secteur jarul ko woon, nañ ko dugal fii. Am na ñuy wax ne fonds yi ñuy jox médias yi, presse bi, bu ñu leen ko jox nañ ko jox ñeneen. Loolu mooy ñàkk xam wala populisme. Réew ay fànn ak ay pàcc ñoo koy doxal. Ñii dañuy def lu yëngu, ñii def ay tabax, ñii def ay tali, ñii def ay aéroport, mais ñii ay xalaat, ñii ay tënk, ñii dialogue daje pour mën a pencoo pour xool lay yéwénal doxalinu collectivité territoriale yi. Ñooñu nag la ñuy def ci suuf di ko jox président mu koy jëfe te mu am impact. Du la ñuy wax ci mbedd di ko reeteet ñëpp di ko dégg.
Mu ngoog Assane Samb, kon yow da nga jàpp ne tey bilan bu waroon am wala li ñu xelal nguur gi nit ñi woon nañ ca jot ñu xam au moins lan la woon.
Waaw, Sénégal yi problème boobu la ñu am ci institution yi, te problème boobu du au conseil rek, institution yu bëri seen njariñ du Sénégalais yi dañ ko dul sentir wala ñu gis ko. Ci li ko war mooy dañoo am super présidentialisme, c'est-à-dire que régime la boo xam ne président de la République presque mooy institution bi ci gën a mag di diriger presque yeneen institutions yi nga xam ne ay pouvoir dérivé la ñuy am. Wala pouvoir consultatif. Kon institution yi ñaare dañ koy meubler ñaare suñu architecture institutionnelle rek. Mu rafet lool, jekk lool ci taxawaay bi, mais boo ko xoolee ba ci biir, président moom mooy boom mooy bummi. Te ñaare est-ce que dina déglu ay conseils, est-ce que dina déglu ay recommandations? Loolu tamit suñu préoccupation la. Beneen bi mooy ren ni ñu opposition bi defee boycotté wetu élection conseil au conseil day gën a sooxeloo doxalinu au conseil. Parce que fi mu nekk nii waa majorité bi daanaka ñoom kese ñoo fa nekk. Da si 78 conseillers, si 80 conseillers, 78 yi ñoo ko gagné. 70 yeneen yi boo du nekk ay opposants. Xëy na mu am quelques membres société civile.
Du bëri.
Alors loolu du doy pour que débat ba contradictoire en interne.
Du mës a am sax, du mën a am.
Loolu waaw.
Du mën a am sax, du mën a contradictoire.
Loolu day tax au conseil bi liggéeyam gën a sooxe. Daanaka ci gis-gisu président de la République boo moytuwul Ci li ëpp ci la ñuy fa la ñuy xoolee. Mën nañ defal nag président ay remarques, ay observation, mais mën nañ ci bañ a sori.
Jërëjëf.
Mais bu fa opposition ba nekkoon nag mooy gën. Moo tax politique boycott ak chaise vide ci ay élection gënul daal ci réew.
Waaw, boycott loolu lay jur moom. Jaajëf, jaajëf Assane Samb, di journaliste xibaar, analyste politique. Jaajëf tamit Mamadou Baro.
Jërëjëf.
Nekkoon membre HCCT, yoroon fa président commission culturelle, sport ak jeunesse. Jaa ngeen jëf mbokk yi, mu nekkoon xibaar yi ci yaatal. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi, Aliou Ba.